Xaadim, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñi nga xamante ni ñooy samay nit, parce que man balaa may commencer, il faut ma wax ñi nga xamante ni samay nit lañu, ma nuyu leen ba pare. Ku ci mel ni Mor Diouf, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Xaadim ñing bi nga xam ne moom ma doon sotti gàllaaj te mu nekk Afrique du Sud. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaadim sama grand frère, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama waa kër, sama papa, sama yaay ak sama doom yi ak sama jabar yi, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama waa écrit tamit, di nuyu Cheikh Diouf ak Bada Dione, di nuyu Daouda Diouf bu baax a baax a baax. Daouda Diouf maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu nag fi nga xam ne fi laay liggéey, muy Presse Café. Maa ngi nuyu Ahmed ñi ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuma kenn, ñoom Firial Aliou Thiobe, su ma ko waxul ci man ñi ma njëkk a war a wax ci moom ci la bokk, muy Aliou Thiobe, sama xarit la, sama doomu ndey la. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Yaa ngi nuyu ñëpp, am na solo. Comme ni ma ko waxee léegi, le premier point bi, Père Mbaye Guèye, sa relation ak Père Mbaye Guèye lan la woon, Mbaye?
Waaw, Père Mbaye Guèye, bu may wax ci moom fii ba suba du jeex, parce que bi may dem ci écurie bi Fass boobu, dama nekk tout tànk. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Ma nekk tout tànk, ku ma tollu ci jàng bëre, ma nekk tout tànk tollu ci jàng bëre. Mais bi ma demee, maa ngi fàttaliku sama premier combat bi may bëre, ma ñëw takk ngem, ñu war a contact, ñu ngi jàppoo nii, ma jàppoo ak benn mbër, ñuy contact, ma jàpp nii. Jàpp bi yàgg, mu ne ma: "Bàyyil, bàyyil, bàyyil, bëre yi ndoo ko bëre fii, da ngay xel di bëre bëre bu gaaw, bëre bi dafa war di gaaw, boo jàppee ngem rek actionnel." Loolu ci moom laa ko tamee boo dem ba nga xam ne bu ma jàppee ngem damay bëre. Mu doon koo xamante ni kenn la ci manoon te fa dama ci mën a seede lu bëri, ndax bi ma fekkee ne dem naa Fass, daf ma bëggoon trop.
Loolu ko gars yi daane. Léegi ci Tapha Tine ak Ama, bi arbitre sifflé, Tapha Tine pied gauche la tegoon.
Waaw, Tapha Tine bi muy bëre ak Ama Baldé.
Pied gauche la tegoon.
Waaw, Tapha Tine pied gauche la teg.
Ama teg pied droite.
Waaw, Ama pied droite la tegoon.
Déjà lu avantage bi ak kan moo ci amoon avantage ci pied yi ñu tegoon noonu?
Non, ça dépend ci nit ki rek, parce que pied droite ak pied gauche yëpp, ku ci nekk pied bi nga mën mooy sa fort. Pied bi nga mën mooy sa fort. Muy pied gauche, muy pied droite. Am na mbër yooyu ay pied gauche lañ, am na mbër yooyu pied droite lañ.
Léegi bi avant arbitre sifflé, ñu taxawee, bi arbitre sifflé, ñu taxawee ñoom ñaar, ñu gis Tapha siggi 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 taxaw. Est-ce que foofu concentré, boo xoolee Tapha Tine, concentration bi mu waroon am, est-ce que am na ko bi arbitre sifflé?
Non, Tapha mook Ama Baldé biñ doon bëree, Tapha dafa war na ràcc. Dafa war na ubbi tànkam ràcc. Contrôler Ama bu baax. Di xeexe benn loxo. Parce que combat ba nag passé na. Xam nga lu xes a passé moom daanaka dañuy nettali rek.
Waaw.
Lii la Tapha Tine, nii la taxawee. Nii la taxawee. Ama Toog, Ama sigi, Ama toog ci tànkam.
Sigi.
Ama dal di toog ci tànkam. Tapha nii la taxawee, boo xoolee. Nii la taxawee keroog, bougé wul fi mu nekk. Ama mooy dem gauche, di dem droite, di sànni ay coup, Tapha di baare. Muy dem gauche di sànni ay coup, Tapha di baare. Tegal pied droite bi, bul dindi pied droite bi ngay teg, teg ko. Bu ko dindi, mënoo gis teg pied droite ba pare di indi gauche di xeex, loolu fu mu am nii. Waaw, da ngay sànni noonu ngay def. Waaw, nii la Tapha defoon. Ama mooy yànda. Ah, nii lañ def démarré. Ki nga xamante ne nii mooy Ama di déplacé wu, di dem gauche, di dikk droite, di sànni Tapha coup, Tapha di baare.
Xeex boobu Tapha Ama doon def, est-ce que dëgg pour xeex dafa dëggaloon xeex bi wala da ko bëggoon nax pour jël ko ci suuf?
Ama mënul xeex ak Tapha. Xeex boobu du xeex bu dëggu, da ko doon meeb rek pour sàcc ko. Sàcc bi rek la bëggoon kese. Bu ko sàccul woon mënu ko daan, parce que xoolal Tapha, bu fekkoon ni dafa ràcc, fekkoon ni arbitre dafa soufflé, mu ràcc, toog ci tànkam carrément nii, toog ci tànkam carrément, di xeex gauche, di xeex arrêt gauche, di xeex arrêt gauche kese, denc droitam. Saa yu Ama ne baxar ñit ñool, bu ko nee baxar ñit, da koy lal rek jàpp ko, da koy ëmb jàpp ko. Mais nag li tax mënul am loolu mooy dafa taxaw tem, ubbiwul écartu tànk yi, taxaw nii la def. Te lii boo ko defee, saa ñu la mbëkkee da ngay dem. Mais bu fekkee da ngaa ràcc, da nga am toogu nii, suñ la mbëkkee doo mun nga bañ a jóge fi nga nekk, mun nga dajeek waa ji bal ko, ngeen taxaw bëre. Waa ji mun na la jéem a yëg, mun nga ko bàyyi ba mu yëg fu sori sax, nga dëbb ko col bal ko, wala nga téye ci ngem li, ngeen tukki yéen ñaar. Te Tapha moo relance ki nga xamante ni mooy Ama. Bu boobaa Ama dootul dese dara, tëdd rek lay def. Mais li xawoon na rey Tapha ci combat boobu mooy da di njool ba pare ñëw écarté wul tànk yi, nii rek la def. Boo xoolee Ama di dem, di dem gauche, di dem droite, di dugg ci garde yi, muy baare, muy baare, mu def ko quatre fois la ko def. Waaw, di dóor, di cuq ci biir beeg yooyu. Waaw, gis nga Tapha di faxas, mu miima waat ko ci kaw, Tapha aju, mu ñëw songu ko. Waaw, gis nga mbëkk ko, fekk Tapha ni mu taxawoon baaxul. Mais bu fekkoon Tapha dafa ràcc, Ama mënu ko daan.
Parce que Tapha benn moom Ama doole, mais taxawaay ba moo desoon keroog bi nga xamante nii day bëre ak Ama Baldé. Bi nga xamee dafa ñëw, boo xoolee combat am ak Yékini Junior, ni mu taxawee dafa ràcc. Moo tax Yékini Junior bi mu dawee bal ko mënul koo yóbbu. Waaw, njool la, loolu la war di bëre moom Tapha. War di taxaw teem, déedéet, dafa war di ràcc. Bu ràccee nii, saa yoo dalee ci kawam, su yokkee day dese te yow da ngay jeex, parce que dafa njool, dafa am rallonge. Te mook Ama Baldé, normalement Tapha bi mu defee loolu, bi Ama ne ba xër ñit, daar na ràcc rek yootu ngeen, daar na ràcc bal ko loxo rek. Loxo bi sax jarul mu koy bal, bii rek la koy bal. Yootu ngeen téye bal ko, téye ko, taataan ko, parce que bu jàppee, normalement Tapha bu téye ci ngembal Ama, Ama warul jàpp. Ama warul jàpp.
Moo ko sut.
Moo ko sut rallonge. Daf ko tiim. Daf ko tiim, mais li ko doon may loolu, mu daq Ama ak gauche yu wóor te toog ci tànkam. Gauche rek la waroon di xeex. Pied loxo gauche rek la waroon di xeex, di ko jam ay gauche, di toog ci li mu am. Mais bu fekkee ni nag da nga nekk njool ba pare te ubbi woo sa tànk, xeexoo gauche bu baax, gauche bu soxor la war na xeex moom. Bu ko defee Ama day maam mu ñëw wala mu génn saaku yi, loolu rek lay def. Mais dafa bàyyi Ama ci sagoom keroog bi nga xam ne day bëre ak Ama, dafa bàyyi Ama ci sagoom de trop. Te Tapha normalement bu ràccee, benn mbër war ta taxaw ci kanam. Bu ràccee rek lii ñam, maanaam mu ne la doo fi jege. Non, day doy waar trop. Lii ñam ci boppam, bu la nee ligne bi maa ko moom, doo fi jege. Non, day doy waar trop, parce que njool la ba pare, neewul doole. Ba pare oyoful. Oyoful.
Léegi bi ko Ama jëlee noonu, fu mu ko eggoon noonu, fu mu ko egg na ko fu sori.
Waaw.
Instant boobu, est-ce que amoon na benn contre clé bu Tapha mënoon a def pour génn ci génn ci prise boobu?
Non, parce que Non, ah, contre clé amu fa. Xam nga lu tax? Parce que ni mu taxawee woon moo baaxul. Te boo xoolee Ama dafa accès ak vitesse. Dafa accès ak force ci kawam. Ama bi mu koy jël da ko mbëkk. Accès ak force ci kawam. Boo xoolee Tapha, mu ngi jéem a yootu pour jàpp, mais mënul jàpp. Te loolu bu ñu la mbëkkee, lii rek ngay, nii rek ngay def, tëdd rek. Mais bu fekkoon dafa ràcc, Ama du ko mbëkk, parce que li ñam fi Ama di yem, dafa am foo xamante ne nii moom, foofu kenn waru faa dugg ci surface am moom Tapha. Kenn warul dugg ci surface am foofu. Moom moo ko moom, lii ñam la. Parce que njool la.
Mais boo xoolee ci ay combat yu passé, moom Tapha Tine, taxaw boobu muy taxaw, dafa mel ni yàgg na ko def. Est-ce que nekkul lu mu tàmm? Parce que boo xoolee combat am ak Issa Pouye, dafa mel lu siggi taxaw, Issa Pouye jël ko suuf daan ko. Même combat am ak Lac de Guiers, boo xoolee noonu la xaw a demee.
Waaw, mais Tapha bi muy bëreeg ñooñu nag, da ngay xam ne boobu xale la. Bi muy bëreeg ñoom Issa Pouye, boobu Tapha booy la, boobu xel mi ñoragul. Ndax yaa ngi may dégg? Boo xoolee moom Bombardier, bi mu taxawee ràcc. Mais Bombardier dafa combat dafa métti ci Bombardier. Trop sax. Mu def ko contre kële Elton. Di def ay 7 décembre, di déplacé wu, di xeex. Dafa métti ci Elton. Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yékini Senior lan la ko def? Dafa samp jaaga, ràcc, dox ci kawam. Kole ko, cadré ko, ne ko tegal lamb ji fii. Lamb ji jeex.
Combat bi jeex.
Waaw. Te dafa am cër ci lamb ji, da ko war a téye, da ko war a jël foqati. La war a def Moom Tapha, waaw.
Moom Tapha.
Foqati la war a def.
Macha Allah, am na solo.
Parce que ndaanaan la. Ndaanaan la, bërekat la, te dafa ñime. Ragalut, ku am jom la it. Parce que xam naa ko. Xaw ma ko ñaari fan. Ku am jom la. Moom Tapha dafa am jom ci bëre. Am na jom lool, du bàyyi. Parce que nag loolu moom dafa nekk ci deretam.
Macha Allah, am na solo. Mbaye, loo si bëggoon yokk?
Waaw, di ko ñaanal combat bii mu war a bëre ak Boy Niang. Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy. Parce que ñun Bawol moom la ñu am. Ñoom amuñu keneen, Tapha la ñu am, moo fi nekk. Ñu bëgg ñu bañ, moo fi nekk. Xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ci combat bi ak Boy Niang. Yàlla def mu daan Boy Niang jël bu set wecc, jël bu leer nañ, bu amul benn werante. Parce que ñun moom, nous sommes des familles, ay famille lañ, du ñu ay doxandem. Chaque jour dama koy wax, loolu laa koy ñaanal ci combat bi. Mu doon lu ma gëm nag, parce que man du ma wax lu ma gëmul. Boo déggee ma ñeme koo xuus nii di wax ci moom, dama koo yéene ndam, dama koo yéene tamit roi des arènes. Te tey jii, tey su ma ko yéene wut, kon man ma doon xaj wala ma doon bukki. Xam nga lu tax? Man dama def ci lamb lu nekk, mu ñëw nekk sama rak. Kon déjà su demee ba yëg fi ci làmb, mënuma def lu mooy jàppale ko.
Jàppale ko.
Ci kombaam, parce que man boo xoolee ay kombaam yëpp, maa ngi ci cummikaayam. Kenn new ma demal, kenn new ma bul dem, kenn new ma lan. Man maay xam ne lii jaadu na ma def ko, parce que sama rak la.
Sa rakk la.
Waaw, ñaari kombaam rek laa gis ñëwuma ci cummikaayam, muy Ama ak Balla Gaye.
Mais yu ko may yëpp maa ngi Am na ñu ko xam nag.
Yëpp yaa ngi fa woon.
Loolu noonu, mais am na ñu ko xamul. Loolu am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Ci Bawol Bawol yi.
Jaajëf, jaajëf Mbaye.
Jërëjëf.
Waaw gars yi, di leen jaajëfal yi ñu doon seetaan ñëpp, di leen wax ni ñu di remercier bu baax ci suivre bi ngeen ñuy suivre chaque jour partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ak beneen invité, toujours ci waxtaanu làmb.
Waa di nuyu di jàpp masawu waa Sandaga, ñi nga xamante ni ndeysaan fa la ñuy yeewoo, muy ñoom Daouda Diouf, nga xam ne suñu lépp la. Di wax ne képp koo xam ne yaa yor sañca Sandaga, ñu ngi lay ñaan ci doole Yàlla nga defalaat ko na mu meloon, gaa yi liggéey, parce que gars yi Sandaga dañ fa investiroon seen xaalis bu bëree bëri, mais xoolal tey ni ñu ko dindee, cantine yéen yëpp ñu dindi ko, te loolu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, parce que du ñuy sàcc, ñoom dañuy daan seen doole te Yàlla tax. Maa ngi ñaan Yàlla daal gouvernement bi mu dimbali leen, defaraatee leen Sandaga na mu meloon, parce que man mii boo xoolee man fa laa màggee. Avant may nekk mbër laa wax de, ba ni ma nekk mbër fa laa xam.
Sandaga nga nekkoon.
Sandaga laa xam, fa laa nekkoon.
Jaajëf.
Xaw ma feneen fu dul foofu.
Jaajëf.
Jërëjëf.